Mbokk yi, asalaamaaleykum rahmatullah taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu ci bésu altine 20 avril bi 2026, di leen baalu àq te di leen jox seen wàccuwaay. Fas yéene tàmbali semaine bi nag ak waxtaan ci tolluwaay réew mi, ànd kook nag kilifa politique waaye ci diine itamit, Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké. Xam ngeen ni moom mooy leader parti politique boobu ñuy wax Nekkal Fi Askan Wi, nekkoon fi ancien parlementaire. Di ko dalal, di ko jox wàccuwaayam. Kilifa gi, nuyooti nañ la, di la dalal ci sa kër di Sénégal 7.
Waaw, maaleykum salaam yaa Moussa. Maa ngi am mbégte bu baax encore dala jàkkaarloo yow, di nuyu mboolem Sénégal yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Di nuyu waa Touba, di nuyu particulièrement waa parti Nekkal Fi Askan Wi ak coalition APTE bi nga xamante ne membre laa si.
Dañuy dooree waxtaan wi, Mbàkke Balla, ak xibaar bi nga xamante ni mi ngi tukkee ci parti Pastef, parti sa doomu ndey Ousmane Sonko. Mu mel ni recomposition wala mën nañ ko tuddee remaniement am na au sein du parti. Ma daal leen ko dégtal, soxna tuuti ca xarala ga. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, boo ñu mënee jàppale ci illustration bi. Mu mel ni décision am na numéro 002 Pastef PR 2026, décision numéro 002 4 26 Pastef président portant nomination de nouveaux membres du bureau politique de Pastef les Patriotes. Le président, vu les statuts, vu le règlement intérieur, vu la décision numéro 002 09 22 1 PASTEF BP PDT portant nomination des membres du bureau politique de Pastef les Patriotes, après approbation du Conseil national en sa réunion du 19 avril, décide, article 1er, sont nommés au poste de vice-président, membre du comité exécutif, Monsieur Malick Ndiaye, Monsieur Abbas Fall, Monsieur Daouda Ngom, Monsieur Moustapha Sarré, vice-président. Article 2. Sont désignés au secrétariat général Monsieur Mohamed Aïb Salim Dafé, nommé secrétaire général, membre du comité exécutif. Madame Khadijatou Diop, dite Khadija Mahécor Diouf, nommée secrétaire générale adjointe. Monsieur Fadilou Keita, nommé secrétaire général adjoint. Madame Khady Diène Gaye, nommée secrétaire générale adjointe. Monsieur Bassirou Kébé, nommé secrétaire général adjoint. Monsieur Biram Oloba, nommé secrétaire général adjoint. Article 3. Sont nommés au poste de secrétaire nationaux Monsieur Amadou Ba, secrétaire national chargé de la communication. Madame Aram Ndoye Gassama, secrétaire nationale adjointe chargée de la communication. Monsieur Hassan Beng, secrétaire national chargé de l'organisation et de la logistique. Monsieur Baba Lamine Thiam, secrétaire national adjoint chargé de l'organisation et de la logistique. Monsieur Malik Sy, secrétaire national chargé de la formation. Monsieur Papa Moussa Sy, secrétaire national adjoint chargé de la formation. Au titre du Mouvement national des cadres patriotes MONCAP, Babo Amadou Ba, coordonnateur. Fait à Dakar le 19 avril 2026, le président de Pastef les Patriotes. Kon mbokk yi, ci tënk, Ousmane Sonko moom moo xaatim li nga xamante ne moom mooy bataaxal bi ak signature am. Sëriñ bi, kon parti Pastef, ci xibaar yi ñu jot bésu tey ji, ndax démb la ndaje bi amoon, lii moom mooy yeesal gi nga xamante nii moom Ousmane Sonko yeesal na ko partim ci ñu ñu tudd léegi, ku ci nekk ak responsabilité bi nga xamante ni dénk nañ la ko. Parti bi nag yàggul dara annoncé woon nañ congrès, waaye tey ñun ñëpp ñu jotoon doo bile xibaar. Lan moo war a sabab li nu mel, ginnaaw bi nga amalee sa njàngat ci li xew ba noppi?
Waaw, xam nga, laaj bi nga laaj moom, tontu bi yomb na, parce que man dama yor parti politique comme moom ni mu ko yoree. Am règlement intérieur assemblée lu mu la may ak statut parti bi. Mooy bala ngay def maanaam ay nomination, il faut que nga am maanaam secrétariat national mooy daje ba pare def validation bi, yow président bi nga doog a joxe li nga xamante ne mooy nomination yi. Kooku am na sañ-sañ parce que statut parti am ak règlement intérieur parti am waxoon na ko ni ko bala ngay mën a nommer, il faut secrétaire exécutif bi daje ba noppi. Yaakaar naa loolu am na démb. Nomination bi foofu la jógee. Li si am rek mooy bi ñu mujjee dajante ñun ak Ousmane Sonko ci koor gi, annoncé woon na, parce que lu mel nii nee na woon ni congrès bi bu dikkee Bu jàllee, moom mi nga xamante ne mooy président de parti, ginnaaw bu mu amelee li nga xamante ne mooy ndigalu secrétaire bi, secrétaire exécutif bi, am na sañ-sañu nommé membre du bureau politique. Comme waxoon na ko nag. Après anticipation bi, lan moo tax mu def ko? Ndax gis naa ne ay changement la rek, parce que tey Daouda Ngom, je crois que moo nekkoon MOCAP. Léegi yóbbu na ko vice président, indi Amadou Ba xaw Babou. Léegi Babou indi ko mu nekk coordonnateur MOCAP. Voilà, loolu comme man am na sañ-sañ bi, parti la yore, man bokkuma seen parti. Dinaa rafetlu tamit décision bi, dinaa féliciter ñi nga xamante ne nommé na leen tama xam ni ay liggéeykat lan, mais du ñëpp nag. Parce que vice président yi, mën naa si féliciter El Malick Ndiaye. Mën naa si féliciter aussi ki nga xamante ni maanaam moom mooy Bassirou Kébé et consort. Mais ñi nga xamante ni moom ñi si des moom, xaw ma seen taxawaay ci wetu Ousmane Sonko bi méttee. Parce que nag am na ñu bari ñoo xam ne ñoom ñoo nekkoon Assemblée nationale. Am na lu ma ci xam, mais du loo xamante mën nañu ko wax ci ay plateau. Mais daal, comme moom moo yor parteem, am na ñoo xam ne jàpp na ni moom mën naa liggéey ak ñoom. Am na ñoo xamante ni tey nekkoon na secrétaire national, ñeneen ñoom démission nañ ko, si mel ne président nekkatul foofu. Ah, bu fekkee am na benn gab boo xamante ni Waaw, boo amee gab boo xamante ni am na sañ-sañ ñu def ko, man jàpp naa ni comme parti moo ko may rek, am na sañ-sañ def ko.
Est-ce que duñ ci def taxaw? Parce que C'est vrai que Diomaye moo teggi woon ndombal tànkam.
te kaddu Diomaye nag moom.
Ba ne day rester membre. Waaye gisuñu ko tamit ci recomposition bi wala ci remaniement bi. Ñu responsabiliser ko. Mel na ni Sonko a opté pour ses hommes de confiance.
Oui, parce que homme de confiance, nee naa la man am na si ñoo xamante ni partage na avis ak Sonko, mais am na ñoo xam ne partage suma avis ak Sonko, parce que ku si mel ne El Malick Ndiaye, ku ne xam na ni léppam Sonko la, taxawaay bu muy taxaw ba muy metti démb ak tey ci la nekk, te loolu laa gëm, loolu laa gis, moom amul lu muy kase. Ku si mel ni Moustapha Ndiack Sarré, léppam Sonko la, parce que bi muy metti fekk nañu fi. Dégg nga, ku si mel ni Daouda Ngom mi yoroon nekkoon moom coordonnateur mu Mamakop, kooku xam na taxawaayam. Ba yaakaar naa fan yi si ginnaaw gis nga permanence bi mu doon inauguré ci fi nga xamante ni mooy Fessel. Taxawaay bu am solo bi mu taxaw ci wetu parti Pastef. Ñooñu ci vice président yi, mën naa si jukki ñooñu, félicité leen, parce que xam naa seen taxawaay ci wetu Ousmane Sonko. Mais tey boo jëlee aussi tamit ku si mel ni Ayib Daffé, nga xamante ne ñoo nekkoon Assemblée nationale 13e législative ak 14e législative, xam naa taxawaayam. Khady Mahécor jigéen la boo xamante ni mi ngi jéem a góorgóorlu, malgré que amul ay poste responsabilité, mais jàmbaar la. Parce que milieu bi mu nekk, pour nga mën fa ji génn ba mel ne ni lu jafe la. Ku si mel ni Fadilou Keita aussi te mi ngi góorgóorlu, parce que dafa fidèle ci wetu Ousmane Sonko. Ñooñu xam naa ni ay jàmm. Ku si mel ni Bassirou Kay mi nga xamante ni aussi moo nekk secrétaire général adjoint, kooku tamit mën naa ko citer, parce que ndaw la, bàyyi liggéeyam, sacrifié pour ñëw ci réew mi. Yaakaar naa ku mel noonu ba pare nekk koo xamante ni Ousmane Sonko moo ko jaral lépp ban dàq ko fan yi ci ginnaaw ci postam. Kooku mën na ko féliciter. Bon, ku si mel ni Amadou Ba bi nga xam moo yor communication bi aussi, nekkoon assemblée ci benn mandat la fa jot def ci 15e législatif bi. Kooku tamit, 14e législatif, kooku tamit mën na ko féliciter. Parce que taxawaay bi nga xamante ni amoon na ko aussi, taxawaay bu am solo la, même ci coalition Diomaye président bi, nekkoon ci wetu président Diomaye ba yore woon candidature am. Kooku tey bu fekkente ni ñëwaat nañ ko intégré ko ci li nga xamante ni mooy li doxalinu parti bi, kooku mën nañ wax ni en tout cas am na li nga xamante ni mooy confiance su seen njiit, te am confiance seen njiit nag dafa am solo. Léegi nag mooy man am naa sama sañ-sañ ni bu ma sañoon mu boole si doomu Touba ku si mel ni Cheikh Thioro, parce que ñi nekk nii ci membre bureau politique bi nii, nekk secrétariat yi nii, vice président yi ak yooyu, gënuñu ko mérito Cheikh Thioro, du mu la ko nëbb.
Yow dafa mel ni yaa ngi xalaat poids électoral.
Waaw, parce que même pas poids électoral, mais nit ku nekk la nga liggéey dan la ko war a delloo aussi. Parce que Cheikh Thioro ndaw la, doomu daar la. Parce que ñun doomu daar yëpp ñu gën a am fierté, dañuy soxla maanaam tey bu ñu gisee lu mel nii, ñu gis turu ku sant Mbàkke, rawat na ko dëkk Touba, rawatina nag koo xamante ni wax dëgg Yàlla liggéeyal na ko, malgré que man nag moom bokkuñu parti, waaye ñoo bokk allié. Kilifaam tamit mooy sama xarit, moom laay jàppale ci politique ak doxalinu réew mi 2029. Loolu tamit mu leer, mais bokkuma ak moom parti, nekkuma Pastef, bokkuma Pastef. Man maa ngi bokk ci membre coalition APT, yore parti, nekkal fi askan wi, di defar sama parti, war a jaay samay carte, war a doxal sama parti. Mais allié laa ci APT pour que ñi nga xamante ne ñoom ñooy saytu di doxal li nga xamante ne mooy action gouvernement bi, comme premier ministre bi jiitu coalition moo ko yore. Aussi tamit préparer élection 2027 ak 2022 bi nga xamante ñun ñu bokk ci coalition APT yépp, suñu yéene mooy ñu bañ a nekk candidat Jàppale Ousmane Sonko mu nekk candidat. Ñun yéen boobu lan am te sa loolu la ñuy liggéey. Waaye lépp comme moom seen parti moom mooy dox, tànn nañ ñi muy tànn, ñu ngi leen di féliciter. Ñi nga xamante ni tudd naa leen. Ñi nga xam tudduma leen nag, sama yoon nekku si ñoom.
Yacine Fall, gisuma ko ci recomposition bi de.
Waaw, man mii gisuma ko si. Est-ce que du dañoo bàyyi li fi nekkoon am lu ñu dolli, waaw wala déet? Loolu moom xaw ma si dara parce que Déet, liste bi mooy ñu nommé waat.
Yacine nekkul ci liste bi, sëñ bi. Waaw.
Est-ce que ñun njëkkoon a nommé dañuy continuer ne foofu noonu, wala dañoo dindi noonu nommé waat ne nañu bees? Kooku xaw ma. Peut-être liggéeyam tamit mënu ko boole ak fu mu nekk li mu yore woon ci parti bi, mën naa am. Te damaa jàpp ni aussi Yacine tamit mi ngi bokkoon ci coalition M2D bu njëkk, yaakaar naa. Xaw ma, après finalement dafa mujj dem relayer ci Pastef. Mais Cheikh Tidiane Dièye moom mi ngi resté si li nga xamante ni mooy MDD bi nga xamante ni moom la nekkoon, bokkul Pastef moom.
Ok, alors ndax dañuy jëm vers une confrontation diggante Ousmane Sonko ak njiitum réew mi, politiquement parlant, bu nu gisee depuis un certain temps kenn ku ci nekk ci sa wàll nag ni ngay organiser, kële ci coalition waaye kii ci parti Pastef?
Xam nga Sénégal yi en général dañuy gaaw a fàtte. Ñu si baree bare dañ ma dul déglu sama communication fi ma jëm. Parce que waxoon naa leen ci plateau bi, nee naa leen li Ousmane Sonko di dund ci coalition bii nii ci jamonoy Diomaye Faye mooy gën a métti li mu dund si jamonoy Macky Sall. Waxoon naa ko fi. Mais nit ñi nañ bàyyi xel lool, te fi mu toll tàmbali na te mi ngi jëm kanam. Parce que man mënu ma nangu nga fal président de la République, fal ministre yi, fal député yi, fal mboolem directeur yi ak maire yi, ñoom ñëpp ñu am jàmm nekk ci seen olala, yow amoo jàmm. Parce que waxuma la mais jafe-jafe réew mi, mais jafe-jafe politique bi ñu ko sas nii mais moo gën a métti, te gisoo ko défendre. Parce que ñoom seen bopp moo leen ñor. Ñu si bari nag dañuy mbubboo Ousmane Sonko, mais gëmuñu Ousmane Sonko. Mais Ousmane Yàllaa ko dimbale ba nga xamante ni boo ko naree trahir dafa mel ni dafa am ko koy wax. Parce que am na suñu bari ñu nekk ak moom tey, am ay poste responsabilité. Li ñuy gagné ci poste responsable moo tax ñu ànd ak Ousmane, waaye yéene wuñ ko moom li mu yore. Te loolu mooy li gën a garaaw, maanaam jox sa noon yoo xamante ni yow xam nga ni seen dund ak seen taxawaay yépp mooy yow nga bañ a nekk, parce que da nga leen déranger. Te ñoom li nga xam moom am lan, ñoom ci la ñuy maanaam mën a sa jëmm la ñuy doxe, moom la ñuy waxe, moom la askan wi fale, moom la ñuy gagné ay millions, yor ay huit huit. Tey sa jëmm a tax, mais jëm boobu nga xamante ni moo tax ñoom am delloowul la li nga xamante ni moom nga leen lebal. Parce que fan yi rek nga tàmbalee gis bi ko Ousmane Sonko lancé, nga gis ñu tàmbalee wàcc si base bi, mais soldat bi war a am seen diggante sax amul. Parce que bari na tey ay xibaar yu génn si biir réew mi di dem bitim réew, ay chroniqueur si bitim réew ak ay kii di ko wax, waa Pastef ñoo koy joxe information yooyu.
Biir Pastef.
Waaw, waa biir Pastef. Am na ñu bari ñu nekk Canada, États-Unis, feneen ak feneen. Waa Pastef ñooy joxe information yi ngir ko ñu attaque Ousmane Sonko wala ñu attaque membre de coalition Ousmane
Te wóor na ne kii li muy wax ni mu def ba xam ko, dañ ko ko wax.
Dañ ko ko wax te bari na loo xam Te bari na sax am na yoo xam ne dëgg la, am na yoo xam ne du dëgg.
Te dafay dëppoog réalité. Lan moo xew biir Pastef ci comportement yooyu?
Mais dafa am ñoo xamante ne Dafa am ñoo xamante ne
réalité yooyu. Ndax Ousmane Sonko commence à être trahi sax, wala dafa am ay trahison?
Wér la, Ousmane Sonko Ousmane Sonko bi ñu ko tàmbalee trahir mooy déjà ki mu fal président de la République moo ko njëkk a trahir.
Commencé na ci teg loxo.
Parce que fal la président de la République, nga dikk askan loo xamante ni ba tey jii maanaam mënu ko leen ko def. Ki nga xamante ni mooy ki gën a maanaam sonal Ousmane Sonko ci bi mu nekkee ci opposition bi, bokk ci Mimi Touré, nga jël ko taf ko sa wet, jënde ko Ousmane Sonko ak ñi àndoon ak moom. Loolu trahir foofu la tàmbalee. Parce que wér na ni Mimi Touré, Diomaye Faye mënu koo defal lu ko Macky Sall defalul, mënul am. Te bi mu waree bàyyi Macky ba na ko. Mimi Touré, Diomaye mënu ko nommer premier ministre bu gën a yàgg bi ko Macky Sall nommé woon, parce que li ko dese bariwul. Mimi Touré, Diomaye mënu ko nommer président conseil économique social, parce que loolu amatul, tas nañ ko, xam nga loolu amatul. Mimi Touré, Diomaye mënu ko nommer waat député, parce que fii ak mandat mënut a nekk député. Mimi Touré, Diomaye, maanaam Diomaye mënu ko fal li nga xamante ni maanaam mooy ministre de la justice ci jamono yii nii, parce que li ko dese matu ko. Te loolu lépp Macky Sall defal na ko kon. Te bi élection yi desee, parce que maanaam un an de élection présidentielle jëm un an et demi, ci la bàyyi Macky Sall mi ko defaloon loolu. Te yow kooku mooy sa premier collaborateur, koo xam ne munoo wax ak waa APR, munoo wax ak waa PDS, munoo wax ak waa société civile, munoo wax ak alliés yi. Mais boo ko bëggee maanaam mu produire li nga bëgg pour deuxième mandat, da ngay nax sa bopp. Trahison foofu la njëkk tàmbalee. Deuxième trahison mooy am sa noon bu nekk ci sa wet te xamoo ko. Waaw, Ousmane Sonko loolu moo ko dal.
Biir Pastef.
Ah oui. Junj na ko bu nekk sa biir te xamoo ko.
Am sa noon
Te junj na ko, nee na am ñu nekk suñu ñoo xam ñu ngi yàqal, xam nga junj na ko.
Mais man bari na lu ma si xam parce que damaa fekke. Waaw, Assemblée nationale am na ñoo xam ne tey Pastef jigéen nañ Ousmane Sonko, nommé nañ leen sax ci fii passé, doon nañ wax ak Antoine Diome jamono yi Ousmane Sonko nekkee si ay jafe-jafe. Am na ñoo xam ñi ngi yor seen rajo, seen i tël-tël, seen journal. Bi Ousmane Sonko amee problème Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang la doon jàppale ba dañante ay restaurant ci complot Ousmane Sonko, te ñu ngi woon boobu Assemblée nationale.
Déedéet, xanaa si.
Man ak ñoom, ah, loolu xam naa ko de.
Li yëpp xew na fi.
Ah, xam na fi. Xam nga li ma ne dama ne homme d'état rek, mais li ma xam bari na, te bu ma ko waxoon rek dëkk bi tas. Mooy ñi nga xam dañuy nuru nuru lu maanaam béy fekk ay bukki leen. Ak El Malick Ndiaye waxoon na affaire Sangoo deru béy.
Bukki sangoo deru.
Loolu lépp gëmuñu Ousmane, mais seen intérêt lañ gëm, ndax xam na ni bu ñu àndee ak Ousmane di nekk, bu ñu àndee ak Ousmane deetuñu nekk. Léegi pour ñoom ñu nekk, dañuy nëbb maanaam leen li pour ñoom ñu nekk, mais soxla bëgguñu Ousmane. Mais bu dee suñ classe yi nga xamante ni da nga nekk avant Ousmane, nekk ak Ousmane, di nekk après Ousmane, doo faale Ousmane wala nga faale keneen, réew mi rek ngay faale pour xam ne bëgg naa defar réew mi. Différence bi loolu la sama diggante ak ñoom, parce que man Sëñ Tuubaa sama maam, siiw naa avant Ousmane, am naa alal, te damay continuer di siiw après Ousmane. Kon man soxlu ma poste, soxlu ma xaalis, soxlu ma tur. Mais am ñoo xam ne bu ñu mënee am téléphone baax sax Ousmane a tax, bu ñu mënee dawal oto bi rafet Ousmane a tax. Loolu nag jëmmi nit kooku noonu da nga ko war a sàmm, aar ko. Mais jëmmi nit kooku noonu à tout moment yaa ngi ko bëgg a bàyyi muy wét ba pare di ko jéem a séparer ak ñi nga xam mën nañu ko defaan may ko li mu bëgg ëllëg. Parce que bul fàtte ni Pastef mu defal Ousmane 2027 wala 2029, Sénégal yi ñooy fal Ousmane. Sénégalais yi ci laa bokk, ci nga bokk, keneen ci la bokk. Dafa am ñoo xamante ni seen i wax ak seen taxawaay, ki ñu àndal kooku la ñuy gëm pour que maanaam mën a jàppale ki nga xam moom la ñu àndal. Am ñoo xamante ni maanaam seen i doxalin ci wetu askan wi mooy tax que ñu jàppale ki nga xam moom la ñuy àndal ëllëg. Loolu nag bu fekkente ni yow am nga benn bëgg-bëgg, benn gis-gis, benn ambition, benn objectif, képp ku ñëw ne la damaa bëgg a jàppale kii pour mu nekk li nga xamante ni moom bëgg na ko te moom la ko boppam, kooku boo dee goro la nga bëgg ko da nga koy àndal. Waaye bari na ñoo xamante ñi ngi xeex Ousmane, te ñi ngi xeex ëllëg yi nga xam dañoo ànd ak Ousmane ngir bëgg ko jox deuxième mandat pour mu nekk maanaam président sa 2029. Kooku nag bu fekkente ni yaa ngi koy xeex, bëgguloo sa kilifa.
Ci sa doomu ndey googu la ñuy des, Ousmane Sonko. Mu mel ni doonoon nga député, ndax ci li ma bëgg ñëw di proposition de loi bi nga xamante ni mi ngi viser modifier code électoral bi, te déposé nañ ko depuis le 2 avril ci Assemblée nationale, ci majorité présidentielle bi. Daanaka cette majorité est sonquiste, waa Pastef. Mu mel ni jubluwaay bi mooy yii fi daan gàllankoor ñi daan bokk, moo xam Karim, moo xam Khalifa Sall ak ñeneen. Am na lu député Pastef yi namm ngir code électoral bi mel ni mu war a mel ba nga xamante ni problème dootu amati. Waaye tamit leeral nañ ne li leen tax a jóg du pour xàllal yoon Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko éligibilité am wala bokkam gàllankoor amu ci. Ndax avis boobu ngay partagé? Mais cette proposition de loi, buñ ci dikkaatee, ban jàngat lañ ci mën a def ak actualité wu candidature Sonko 2029 gi nu jëm?
Waaw, xam nga Sénégalais yi dañoo bëgg a wax rek, ñenn ñi dañoo soxor, xamul lu ñuy wax aussi.
Lu tax?
Mais règlement intérieur Assemblée nationale moo may député mu def proposition de loi. Te du tàgg askan wi, parce que askan wi ko fal, jox ko pouvoir boobu noonu. Le président de la République moom la askan wi may mu def projet de loi. Ñaar yooyu rek ñoo am ci constitution bi.
Projet, proposition.
Projet, proposition.
Député bi chef de
Man mi en tant que député def naa sept proposition de loi Assemblée nationale. Parce que loi ngóor jigéen bi defoon naa ko. Modification code pénal, nangam nangam, yooyu yëpp defoon naa ko. Loi moo ma ko mayoon. Nekk naa député deux mandats. Man ak Ousmane Sonko ñoo fa nekk no 2017 ba 2022. Li ma xam mooy modification code électoral, Macky Sall indi na ko xaw ma quatre et cinq fois Assemblée nationale, fa la ma fekk, mais mosul am bruit, mosul am coow. Lu dul ñun ñi nga xamante ni ñoo nekkoon Assemblée nationale, xamoon na ni dafa bëggoon a dindi ay nit yu war a bokk, mu jaay leen doole. Ci nga daa dégg bruit Assemblée nationale. Parce que bi mu modifié dernier règlement intérieur Assemblée nationale, tàgguwul kenn. Boobu juboon naa Khalifa Sall ak Karim Wade pour que ñoom ñu mën a bokk, mais boobu Ousmane Sonko xam na ni bokkee gagné ko, mu éliminé ko ci article 56 et 57, article 21, article 29 et 30. Sursis bi ñun waxoon na ñu génn ko jamono yi ñu ko ñu defoon naa sax ay amendement, man nit ñi fàttali ko loolu. Amendement code électoral bi Macky Sall indee defoon naa ko, mais ñoo Abdou Mbow ñoo ko resté woon parce que bëgguñu Ousmane Sonko bokk. Mais comme ñoom dañ doon tëgg ay loi pour dindi ay nit, le groupe parlementaire Pastef tëgg ay loi pour dugal ay nit yaatal, mais kooku ku ko rafetlu doo gor.
Député mënut a wax ak ñëpp. Parti opposition bi am nañ ay député parlement yu teew foofu noonu. Bu wax jotee, dañ wax ci commission bi, dañ wax ci plénière yi. Loolu mooy waxtaan. Buñ ci àndee baax na, buñ ci àndu, majorité bi nga xamante ni moom moo ko déposé te ëpp ñu wote. Suba dañ koy appliquer. Mais li nga xamante ni moom laa ci wax rek mooy ñoom mën nañu def modification code électoral bi, mais président de la République loolu tamit du tee moom lam engagement bi ñu jëloon ci dialogue bi mu respecté ko, parce que ay nawlem la ko waxaloon. Mooy modification code électoral bi dana amaat beneen yoon, parce que bii nii day ñëw jaajaal, mais day amaat beneen. Parce que boo xoolee code électoral bi, war nañu woon def li nga xamante ni mooy couple les président et vice président day am 2029, 2029, parce que élection yi war a ñëw ni bokk na ci projet Pastef, vice président de la République day am, mais loolu ci modification code électoral ak constitution si la war a bokk. Bulletin unique day am, parce que loolu tamit il faut mu dugg ci code électoral bi, parce que loolu ñëpp accordé woon nañ ko. Léegi bu fekkee lu mel noonu am na, président de la République mi nga xam moom moo jël ay responsabilités en tant que njiitu réew mi, soit maanaam moom moo koy porté. Mais lu jëm ci ni li nga xamante ni politique, li nga xam mooy tax askan wi gisaat seen bopp, amul kii opposition la, amul kii poids la bokk, amul kii Cheikh Abdou la, amul kii Demba la, ñoom ñëpp ñu mën a toll même pas même pied de l'égalité pour 2029, ñu mën a demandoo. Yaakaar naa loolu ñëpp a doon ko raw. Te loi bi du loi Ousmane Sonko, loi askan wi la.
Ndax Ndax kon jaroon na ko?
Parce que demande sociale la aussi. Jar na ko kay, parce que
Parce que de toute façon bu leen wóoree ni Ousmane benn gàllankoor
Mais déedéet, du question Ousmane, dégg nga, ma ne du loi Ousmane, loi askan wi la, parce que am na ñeneen ñoo xamante ni nekk nañ opposition, am ay condamnation sursis yoo xamante ni bu loi bi jàll du ma nekk candidat, te Ousmane dafa bëgg ñëpp nekk candidat, ba bañ ni dafa ñëw am majorité seppi ñi bàyyi ñi. Loolu Ousmane loolu lay daw, te loolu tamit jàpp naa ñëpp nañu ko def, parce que tey bu fi bàyyi loi bi moom mën naa nekk candidat, mais am na opposition yu fi nekk yoo xam ne du nekk candidat, te bu leen neexee bu leen yoon toppee source ñu amaan leen 200 000, du nekk di candidat. Te man bu ma neexee tey en tant que membre de coalition APTE ànd ak Ousmane Sonko, bu ma neexee député yi maanaam opposition yi bare bare mën naa leen a bañ a, mën naa fexe du nekk candidat, te loolu lépp mën naa ko complot. C'est-à-dire yooyu yow dafa am yoo xamante ni nit ki mën na laa bañ a fexe nga nekk candidat, parce que yow boo yoree sa oto, benn nit di dem nga mbëkk ko wala mu mbëkk la, mais buñ la condamné amende la 200 000, doo nekk candidat. Te opposition yu baree bare tey ñoom ñooy dawal seen bopp seen oto ak yeneen ak yeneen. Kon yooyu yëpp gàllankoor yooyu yëpp dafa bëgg dañ mu dañ. Comme dafa bëgg mu dañ nag, jàpp naa ni ñëpp ñoo si war a ànd soutenir ko, jàppale ko pour que li nga xamante ni mooy li nga xam ne moom mooy procès bi mën a jàll. Te procès bi Assemblée nationale moom moo ko war a moo ko déposé. Kooku jàpp naa ne am na si liberté, am na sañ-sañ bi. Léegi sax mooy il faut que parlement bi nga xam ne moo déposé mu génn wax ak askan wi pour que maanaam mën a leeral li nga xamante ni mooy yàqatu xel yi ak ñu wax dëgg ngir bëgg a jaxase ne loi Ousmane Sonko dañ ko bëggee. Ousmane Sonko ne xam ne dem na élection, bu suba doon élection day bokk, te bokkee day gagné. Kooku lan lañ koy def pour seetal ko wala bañ ko seet? Loolu moom jàpp naa ne waxi caaxaan la rek ko pour man.
Surtout que sax defe naa loi amnistie bi am na.
Non, Ousmane amul leen lu ko mën a tegal ko mu nekk élection, mu mën a mu nekk candidat. Heure bu ko bëggee nekk da koy nekk, te bu ko nekkee day gagné. Xam nga askan wi bari na ngi naan Ousmane Sonko nit ñi bàyyi nañ ko. Non, non, mais dañoo xamul, parce que nekk si réseaux sociaux yi ak def say commentaire yomb na, mais Ousmane Sonko ba tey fi mu àggoon si xolu askan wi ba tey fa la àgg, parce que li mu doon wax askan wi amul leen lu sensé, parce que waxoon na leen ne bu ñu toogee lii dañ ko def, mais comme moom moo fal kenn te kin fal mënut a doxal, xëy na moom li mu bëgg muy procès bi daf ko dénk Mimi Touré mu di ko liiral des moom nekku fi, kon procès bi mënut a dox. Léegi nag révolution dafa am fu muy tàmbalee, mais yemukaay bi kenn xamu ko. Léegi premier mandat bi 5 ans transition la, transition bi bu jeexee nag léegi après 2029 ñu fexee ànd fal ki nga xam mooy borom procès bi. Su boobaa nag léegi bu demee 5 ans doxalut, askan wi mën a def directement wane ni kii li mu waxoon mënu ko wala defu ko nangam nangam. Mais fi mu amul kenn ku ko mën a siise, parce que yorut, mënut a doxal dëkk bi, yoru ko, nekkul président de la République, nekkul maanaam gardien de la constitution.
Il est premier ministre.
Il est premier ministre boo xamante ne amuloo benn arme, amul dara. Premier ministre boo xam ne da ngay sant sax ay directeur ñu bañ ko def, am na fi. Ousmane Sonko am na directeur yoo xam bu leen santee liggéey du ko def. Ousmane Sonko am na directeur yoo xam ne dañ koy xas di ko wax wax ju ñaaw te mënul leen dara. Kon koy mooy wan ne amul pouvoir, parce que mënut a fal, mënut a wàcce. Te yow ñi ànd ak yow ñu ngi leen di wàcc te mënoo si dara, am xol bu naqari. Ousmane li muy dund moo gën a metti li mu doon si nguuru Macky Sall. Dama ko waxoon ay nit ñu naan noonu lu mënut a amati, mais fi mu toll nii ku ne xam ne nag mi am na fi mu toll nii.
Ñaanalu ma ko pour terminer ci sujet boobu noonu, ndax dinañ ko yombalal 2029 bi?
Askan wi ñoo koy jox réew mi, kenn mënu si dara. Première man.
Ok.
Waaw, askan wi ñoo ko jox réew mi 2029 commencé man, incha Allah. Tant que bakkanam ngi fi nekk, sama bakkan di fi nekk. 2029 Ousmane Sonko c'est la président de la République du Sénégal.
Candidature Diomaye.
Su boobaa nag léegi man sama jaan wàcc na.
Sa jaan wàcc na.
Waaw, bu ma ko falee président de la République, sama jaan wàcc na.
Candidature Diomaye laa bëgg jeexale.
Ah, bu ko neexee mu laaj candidat, mais du am dara.
Ndax jàpp nga ni Diomaye mii du dellu gannaaw wala dafa nar a foncer?
Waaw, mais xam nga Li gën ci moom laa wax mooy mu deltu ginnaaw, bañ a nekk candidat, proposé Ousmane Sonko, jàppale ko moom mu fal ko.
coalition pour dëggal boppam.
Loolu moo gën ci moom. Ousmane Sonko def deux mandats, Diomaye mën a dikkaat. Bu ko defee dana am bénéfice, am trois mandats. Mais bu ko deful Ah, mais moo gën ci moom, ah, moo gën ci réew mi aussi.
Conseil.
Mais ñu ma ne buñ xëccoo, Sonko mooy gagné, tubaab bi day perte te mënut a génn réew mi. Te séeréer du wor, séeréer dëgg, parce que man séeréer laa jox Ousmane Sonko séeréer la, parce que suñu yaay yëpp ay séeréer lan, mais séeréer dëgg du wor.
Waaw, ngomeen ngeen.
Waaw, ngomeen lan. En tout cas na seetaat ginnaawam, xoolaat entourage am, parce que mënoo xeex dara mu jóge fi, li fi nekkoon bëgg tane li fi nekk nii. Te ku ne xam ne ni Macky Sall ñëpp dañ ko doon xeex mu jóge fi, mais daanaka ñiy liggéey Macky Sall, ñi liggéey Diomaye yëpp waa kër Macky Sall lan. Loolu noo ko mën a jàngate?
Wax nañ ko mën a jàngatee, dañuy wéyale waxtaan wi. Bu ñu tëjee chapitre boobu, moom Macky Sall moom nga tudd ci boppam, ba Yàlla dogaloon na def nga ci moom ab téeréer ci ni mu yoree réew bi ci 12 at yi mu ko yoree ak la nga ca wax yépp. Macky moomu fi mu ne nii dafa bëgg a doon secrétaire général des Nations Unies, waaye mu mel ni gis nañ fan yi benn vidéo guy circulé, am jëmm ji yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ndoddam, am ñu ko rafetlu, am ñu ko ñaawlu. Candidature am continue di susciter polémique ci ñi ci ànd, ñi ci àndul, ak position bi ci état Sénégal am, waaye position bi ci réew Afrique yi am ak ñi koy soutenir. Gis nañ récemment sax ndaje bi ci waa APR def ngir feddali seen kóllëre ak seen soutien ci Macky Sall ngir mu doon secrétaire général des Nations Unies. Dina ko doonam déet, lu mu ci mën a doon, Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly, yow lañ bëgg a xam sa position wala sa njàngat ci évolution dossier wu Macky Sall foofu ca Nations Unies.
Waaw, li may njëkk a tàmbale mooy damay ñaawlu dessin kooku ñu wax ne ab sénégalais la, te Macky Sall doon doxantu mu di ko maanaam ñàkk worma. Loolu dama koy ñaawlu parce que loolu suñu aada du suñu cosaan, parce que njiitu réew la woon. Malgré que lu mën def lu ñaaw, yow nga am matu bu dee wax ak yow nga bañ koo manquer de respect, parce que doo ko def sa baay. Kooku foofu laa ci yem. Lam def gis naa ko, ñaawlu naa ko, naqarlu naa ko.
Ba bind nga ci.
Adja jëmmi nag Macky Sall, man jëmmi Macky Sall concerné wu ma, man Sénégal moom may concerné. Moom moi c'est le patriote, c'est le républicain.
C'est-à-dire?
Man tey bu ma yow boo dëkkoon Touba, am ku dëkk Dakar, yow bokkuma yow jàmmarloo yow ci lépp lu ma di doon nga def ma ñaawteef bu nekk, yow ngay doomu Touba, booy xëccoo doomu Touba lay faral parce que Touba laa dëkk. Waaw, du ma xool sa jëmm, Touba laay xool su boobaa. Te Sénégal bu nu amoon lépp lu man di am te Touba gis si boppam, kontaanuma. Bi may xeex Assemblée nationale naan bu nu wote woon budget bi yëpp te Touba gis si boppam, du ma ko wote. Jëmmi Touba moomu ñor, mais jëmmi Sénégal ñoruma woon jamono yooyu, parce que Touba laa xam, lu ma mel Touba, lu ma am Touba la. Loolu laa la jox tontu ni pas jëmmi Macky Sall, mais bu ñu tegee drapeau Sénégal, jëg drapeau yi muy woteel, drapeau Sénégal laay woteel.
Sëñ bi, ak li nga bind ci moom ak li nga wax ci moom yëpp.
Déggoo ma wax la de.
Nga bëgg am position bii tey.
Déggoo li ma la wax de.
Ak li nga bind ci moom.
Non, man teewuma la, man Macky Sall laay wote, mais Sénégal laay wote laa wax, néewuma la laa wax.
Mais moom Macky Sall moom moo fi mu ne nii moom moo bëgg a doon.
Non. Concerné wu ma Macky Sall, ànduma ak moom, concerné wu ma, jàppale wu ma ko, waaye Sénégal moo ma ñor. Bu Sénégal di woteeg Algérie, Sénégal di woteeg Égypte, mu ñëw Sénégal moom gën mu dem Égypte wala mu dem Algérie. Man position bi ma nekk boobu laa gëm. Ñaareel bi, man Macky Sall bokk naa ci victime parce que tëj na ma kaso. Waaw wala déet?
Exactement.
Weer moom ko dugal Rëbës, du ma ko fàtte, parce que ku la tëj kaso yéen na la dee. Mais Macky Sall bi ma tëjee kaso si sem la ma naqari, def na ma lu ma neex, parce que bi sama yaay gaañoo moo ma njëkk a woo téléphone ñëw jaale si ma. Waaw, te moom pourtant ñi ma àndoon si opposition bi defuñu ko, ba sama xarit bi Ousmane Sonko defu ko, te teewul maa ngi ànd ak moom, te bu ma neexoon mere ko ci loolu. Kon koo mere mën a mere ci si jëmm mu def dara ci sa yaay, war nga maanaam delloo maanaam reconnaissance boobu noonu, parce que lim la defal, parce que yaay moo ma gënal sama yaay, moo ma gënal sama jëmm, parce que bu ma taxawee tey sama yaay moo tax. Te ku sa yaay gaañu nit bokk ko yow rek am na fu mu la teg. Mais à door loolu lim jot def si réew mi Ñu ne moo rey nit ñi, ñu moo sàcc xaalisu réew mi, mais bi mu koy def am na ñu mu àndaloon. Te loolu Ousmane Sonko moo ñu ko doon wax, ñu ànd seeg moom. Tey mënoo yow nit ki nga wax loolu, mu génn réew mi, ñi mu àndaloon ne fi ba tey ji may wax ak ñi mu àndaloon ne fi, kenn jàppagu leen, tegugun si ñoom loxo.
Ah, moom sax Macky casier vierge.
Dégg nga, ba pare ñaareel bi, yow mi nga xam yaa yor parti bi nga xamante ni maanaam yaa ko jiite, mu doon wax loolu, moom mu nekk sa pare nekk candidat, mais sa parti na wax ni ànduma si. Bu ko defee sa militant yi wax ni ànduma si, wala njiitu réew mi ak gouvernement bi jël responsable ni ñoom ànduñu si, mais dañuy wax dañuy neutre parce que yëguluñ leen. Kon comme yëf yi dafa fulu te man doxuma si li neex nit, man lu neex sama bopp laa xam. Mooy bu ma sañoon ndam li ñëw Sénégal. Jëm Macky Sall nag ñoruma, ànduma ak moom, mais Sénégal moo ma ñor. Lu Sénégal di xëccoo ak ku man di doon, Sénégal laay faral. Ba Samba di ci Demba, man nit tënku ma, mais jëmmi Macky Sall ànduma ak moom, mais jëmmi Sénégal, drapeau Sénégal jël Nations Unies moo ma gën a drapeau yi muy xëccool jël ko, parce que ñooñu xawma leen. Leer na, fii la sama position nekk. Ànduma ak Macky Sall, waaye Sénégal laa àndal. Bu ma sanoon Sénégal buy xëccoog yeneen réew, drapeau Sénégal bu taxawee, drapeau Sénégal laay jàppale. Mënu maa fal, mënu maa folli, waaye am naa sama xol bu rafet, am naa sama yéene. Moo tax loolu bu amee, man position bi may taxaw rek mooy sama position boobu noonu. Lu ma àndut ak moom du tee ma bëgg sama réew. Bëgg sa réew bokk na ci jaamu Yàlla. Man patriote la, républicain la. Lu am lu nekk nangu naa ko parce que dogalu Yàlla la. Te Macky Sall bi nga xamante ni maanaam moom laa xeex ba dugg ci kaso 12 at, bokk ma ci nguuram, àndoon ak ñoom Diomaye ak Ousmane Sonko mii may wax ak yow, nangu samay kër, tëj sama entreprise, sama doom feebar pendant 2 ans. Dégg nga li ma la wax? Dugg ci kaso. Tey bu fi Macky Sall nekkoon, dinaa ko ne nekk député. Tey ñàkk Macky Sall jóge fi moo tax Sonko ak Diomaye Faye xañ ma sama député, teewul maa ngi ànd ak ñoom. Loolu kay moo gënoon a grave. Voilà, lu am solo loolu mooy loolu, parce que nit ku nekk da ngay cohérence ci li nga xam mooy sa position. Teewul nag jëf ju ñaaw ji mu fi jëfoon, ma bind ko ci livre bi, moom laay maintenir. Waaye ce n'est rien di affect li nga xamante ni mooy affaire drapeau Sénégal bu taxaw.
Ah bon?
Di xëccoog drapeau Algérie wala drapeau Égypte wala drapeau Maroc.
Ok, pour terminer.
Ak lu mu bon bon nag laa moo tax ma jox la exemple si yow. Doomu Touba boo rayoo nit di xëccoog doomu Dakar, doomu Touba lay falal parce que Touba laa gëm.
Dañ lay nangul sa position.
Waaw kay, na ko ñëpp.
Alors pour terminer, rafet nga njort ni war na mën a jël poste bi moom Macky ak ñi mu ko sekkal?
Xam nga Xam nga li xew ëllëg.
ak li nga lecture bi ngay def. Waaw.
Xaw ma li ma jàpp mooy.
Profilu Macky.
Non, man Jëmmi profilu Macky Jëmmi profilu Macky ñoruma.
ak profilu ñeneen ñi. Ci gëstu gi nga def.
Profilu Macky ñoruma, jëmmi Macky ñoruma, réew mi ma ñor. Mooy jàpp naa ne drapeau Sénégal bii xëccoo yenn drapeau yi, Sénégal moom moo war a gagner parce que Sénégal maanaam moo ëpp visibilité ci ñeneen ñi nga xamante ni maanaam ñoo fa nekk.
Yow defe nga ni régime gi wala état bi tey, position gi mu jël ci mbiru Macky Sall ci candidature am gi.
Ban position la jël?
Maandu giñ ci maandu.
Dafa nuancé. État du nuancé. Loolu mooy fuy si responsabilité. État, c'est pas état nuancé. Da nga jël ses responsabilité, ànd naa si wala ànduma si, mais doo nuancé. Te bu doon Sonko du nuancé. Wala amuñu état, c'est pas l'état. Ay partisans la
Mais Sonko tamit ba tey waxu ci.
Mais du si wax. Parce que Sonko Mais du si wax.
Da cee maandu.
Parce que Sonko faluñu ko.
Lu tax?
Faluñu ko. Kon falu looy waxe si turu état?
Mais dama gis yenn leader politique yi, moo xam opposition bi te di chef de parti, ñoom jël nañ position.
Mais daf leen a neex, kenn ku nekk daf la neex. Parce que Sonko mënut a jël Sonko mënut a jël.
Jël nañ position. Barthélémy Dias jël na Thierno Alassane jël na position.
Waaw, dama la wax ma ne la.
Ak j'en passe.
Mu ne la Sonko mënut a jël position parce que dafa nekk premier ministre de la République du Sénégal. Le président de parti bi Pastef, bu doon parti Pastef, secrétaire national moo jël position, pas président bi. Mais Sonko, c'est un premier ministre boo xamante ni dañ ko nommé. Ki ko nommé mi ngi fi, jëlul position, mais mënut a jël position turu Sénégal. Pourquoi mu koy jëf? Te ba fi may wax ak yow nii, may wax ak yow nii tey, Diomaye Faye waxut ak Ousmane Sonko ci dossier Macky Sall. Maa la ko wax tey. Nit nag xam ne ni ma xamee fulaay Sonko.
Lu tax?
Ku ko waxul dara ci say mbir.
Lu tax pour ñu terminer foofu, lu waral loolu?
Day maan. Xëy na moom moo ko xam wala am na lu mu war a wàcc. Te xëy na li mu def tamit ci li nga xam mooy candidat Macky Sall niyaase. Nan dem ba sa kanam, mais moom lay def si candidat code modification code électoral bi.
Nga ne ma?
Nan dem.
Sëñ bi, déet, ok, moom foog ñu taxaw ci tuuti li ngay wax ni moom.
Sa yoonam nekku si la. Ah, mais awi kay mooy yoonam nekku si parce que c'est pas l'initiative quoi.
Alors
Yàlla na Yàlla dimbale quoi, mais réew mi doy na war.
Réew mi. Ok, alors sëñ bi, dañuy ñëw ci beneen point actualité bi. Soxna tuuti, defe naa mbirum Farba Ngom tamit marqué woon na week-end wi ci annulation procédure bi nga xamante ni amoon na ci mbiram. Ndax it ci fàttali rek, ku ne xam na ni Farba amoon na ay charges yu bees yu pesé woon ci ndoddam ci mbirum téléphone yi ak la ca xew te nekkoon ci biir, waaye it ak ay communication yi nga xamante ne nii defe naa ñun ñëpp teewlu woon nañ soxna Yacine Fall mi ñu dénk justice bi la mu ca waxoon ak it ba ñu yóbboo mbir mi ci yoon. Waaye nag mel na ni sëñ bi, mbirum Farba, ndax fii la mujjee, li tubaab di wax naan ndax montagne bi dafa mujj accoucher ab janax suuri.
Xam nga man loolaa wax ne nañu bàyyi samay kàddu. Parce que Mënoo jàpp Farba bàyyi Tahirou.
mënoo jamono amoon na luñ ci waxtaan.
Neexul ba neexul.
Non, su ma la déggee kon li xew ci mbiru Farba ni bettu la.
Non.
Décision bi.
Bettu ma, te dañ koy bàyyi mu ñibbi, semaine prochaine day génn.
Semaine prochaine Farba day génn.
Ah.
Wala ñu dikkaat léegi ci mbir mi.
Voilà ni mu demee.
Charge yi bees yi ñëw.
Ni mu demee.
Yoon annulé.
Xam nga ni mu demee. Ousmane Sonko communication, il faut nit ñi di ko rappeler.
Ousmane Sonko.
Bu ñu yàq dossier kenn mës dara, su da koy dañuy dossier yoo xam yàq ko day yomb. Te su la xam, yoon la xam, xamul nit. Te dossier Farba bi ni mu jaar nii baaxul, parce que Farba mës a liggéeyal état. Boo tëggee dossier boole si loo xamante ni bu demee yoon day xam ne lii du yëfi état, yëfi privé la. Mais yëfi privé mënoo ko boole yëfi état. Malgré que ñun ànduñoo ak moom. Lu nekk mi ngi ko fa doon def jamonoy Macky Sall, nekk buur, nekk bunni. Ñuy wax Farba ci assemblée muy caxat caxatee suuf si ak xaalis boo xam ne xamuñu fu mu ko jëlee. Loolu d'accord si. Waaye dossier bi ni ñu ko monté baaxul. Dossier téléphone bi ñëw gën a bon, parce que député bala nga koo mën a topp da ngay dindi malaanu kiraayam. Mais boo ko defee accusation te dindi malaanu kiraayam ba yóbbu ko li nga xamante ne mooy instruction, doo ko dem dindi malaanu kiraayam, lépp day niil, parce que amoo sañ-sañ déglu député. Malheureusement, comme ki ñu dénk ministre de la justice nag nekkul justiciable, nekkul koo xamante ni ci acte de la justice lay yëngu, du xam yooyu.
Du nitu droit.
Du nitu droit.
Parce que ci information bi dogguma la, juridiction bi dafa annulé procès verbaux interrogatoire yi ci wàllu arrestation Farba Ngom bi ak réquisitoire supplétif du parquet bi. Te itam ku ne xam na ni ce document li ma doon visé moom mooy inculpation fait présumé de corruption et d'introduction frauduleuse d'objets prohibés en milieu carcéral dans l'affaire dite des deux téléphones. Donc
Bu doon nitu droit, bu doon nitu droit du def ko, du def point de presse am boobu, day bàyyi procureur mu def ko. Waaw, mais dafa jël maanaam droit boole ko politique. Léegi nag bu demee ba droit des politique day nëbbu, parce que justice xamul politique, droit la xam. Moo tax man li ma bëgg mooy nañ bàyyi Farba mu dem ñibbi këram. Boo amee yeneen dossiers yu ñu koy topp, ñu topp ko si yeneen dossier, dindi malaanu kiraayam. Mais dossier bi mënuñ si am ndam parce que yàqu na ba pare. Nan bàyyi Moustapha Diop mu dem ñibbi këram parce que dossier bi yàqu na ba pare.
Moustapha itam.
Waaw, nañ bàyyi Dan Sarr mu dem ñibbi këram parce que dossier mënut a abër, li ñu bëgg mën ñu ko si am.
Ak liñ leen ji ñëpp.
Nan bàyyi maanaam ki nga xamante ne mooy Xaadim Ba mu ñibbi këram. Loolu laa gëm, parce que gis nga am réew, kenn du jël say homme d'affaires tëj ci kaso bi. Nañ amaan ñu fay, mais tëj kaso tëdd ko lan lay jariñ? Pertement Sénégal la.
Waaw, bu ñu defee lu dul yoon nag.
Xam nga mën a def lu dul yoon. Ñu jàppale, mais day dem ba xamante yoon war na leen li ñu def du yoon. Mais teewul ko tey mën na leen def foo xamante ni tey mën nañu doxal Sénégal muy dox, teewul bu yoon àtte waree àtte mu àtte la. Waaw wala déet? Ñin fi bàyyi takkal ay bracelet, ku si mel ni tey ay ñoom ministre de la justice Ismaïla Madior ci dossier moom Mame Boye Diao ak Modou Gueye. Xam nga ku mu am ndey, ku mu amul ndey bi taxaw foofu noonu, parce que mënoo jël ñaar ñi takkal leen bracelet, xaw ma kenn ki jël Mamadou Gueye si même dossier bi nga yóbbu ko kaso. Loolu rafetul, loolu jaarawul, loolu injustice la. Te ñun dañoo xëy injustice si nguuru Macky Sall. Lu nu ànd ànd ak gouvernement bi, bu defee loo xam ne jàpp na ni lii baaxul, dama nan ko baaxul, parce que li mu ko yàqal moo ëpp lu mu leen di jariñ. Tey koo tëj, ay mbokkam ak ay xaritam sa noonu lañ lay def. Parce que ku ko weddi nga laaj Macky Sall, bi mu tëjee Ousmane Sonko ci la noon yi gën a bari, bi mu tëjee Cheikh Abdou Bara Dolly ci la Touba gën a mer, ak ñeneen ak ñeneen. Kon jàpp naa ni loolu il faut ñu xoolaat ko, mais Damay wax ni yoonu Ousmane, parce que Ousmane Sonko nekkul président de la République. Nekkul koo xam mooy jox ndigal li mooy jox, parce que moom fi mu nekk la nekk, administration lay doxal digganteem ak président de la République, mi ngi si yoonam. Mais ñi nga xamante ne président de la République mi nga xam ne moom moo war a tax jàmm am ak dal si réew bi, nan fexe ba nga xamante ni loolu dañ ko mën def pour ñu mën a doxal réew, parce que 200 dem na, mu des 300. Benn at ma élection lay doon, kon 200 moo ko desee te def goon fi dara. Premier ministre mi ngi góorgóorlu parce que mi ngi jéem a wàññi, mi ngi jéem a kii, mi ngi jéem a kii, mais ba tey Sénégal dañuy séentu si ñoom. Ba tey ji may wax ak yow gisagoon ko, rawat na mbirum justice, parce que réforme yi, président moo ñu ko waxoon de. Première li nga xamante ne moom maanaam moo dialogue bi, réforme institution la waxoon. Tey ba réforme amul. Retour du parquet yi mi ngi gën a bari, conditions yi ñuy tëñu nit ñi mi ngi gën a doy waar, ak yoo xamante ni kenn xamul lu mu doon. Kon maa ngi lancé appel ñi nga xamante ne ñooy justice bi, nañu bàyyi Farba, Moustapha Diop, Khadim Ba et Dansar et consorts, ñu dem ñibbi seen kër comme ni ko Tahirou Sarr defee. Mi ngi këram te gennu Tahirou gi xam naa si lu bari, parce que lépp fi la mu fekk.
Kaaw ka.
Tahirou bi.
Loo ci xam?
Lu bari.
Waaye moom bàyyi nañ ko.
Bàyyi nañ ko wa Tahirou dem naa fa ñetti yoon de.
Yow dem nga ñetti yoon.
Seet Tahirou.
Nu mu demee noonu?
Ah, bàyyi ko war ko bàyyi, bàyyi ko rek, jàpp nañ ko war ko bàyyi, bàyyi ko rek.
Déet, lan moo sabab sa diggante ak Tahirou moom? Ba mu àgg na foofu.
Sama xarit la. Sama xarit la.
Ba seeti nga ko ñetti
ñetti yoon. Te maa ngi nii maanaam sa dinaa seeti Farba, dinaa seeti Moustapha Diop.
Di nga seeti Farba?
Waaw, dinaa seeti Farba, dinaa seeti Moustapha Après du tee sénégalais la.
Farba ak fi ngeen jaar yëpp. Fu man nga jàpp ne ñoom li ñuy dundin injustice la.
Dama ne injustice ak loolu waxuma si dara, mais li ma ñor mooy diggante nit ak nit. Xam nga Farba bi ñu ma jàppee seet si wun ma, xam nga Moustapha Diop bi ñu ko jàppee seet si wun ma. Mais man bu leen jàpp dama leen seet parce que bokkuñu dayoo man ak ñoom. Tahirou Sarr mi bi ñu ko jàppee seet si wun ma, moonte pourtant bi sama yaay gaañoo Tahirou Sarr moo fa njëkk. Nit dana defal loo xam ne sa dund doo ko fàtte, moo tax bu amee jafe-jafe da nga ko war taxaw boo dee gor. Farba bi sama yaay gaañoo, malgré que ñëwul, mais yoote na téléphone. Moustapha Diop ñëw na seet sama jaale ma sama yaay. Déthié Fall ñëw na sama kër jaale ma sama yaay. Idriss Seck jaale si wu ma. Khalifa Sall mi nga xam ne bi yaayam gaañoo 100 000 laa ko jaale, jaale si wu ma, ak consort ñeneen ak ñeneen. Ousmane Sonko moo doon àndal jaale si wu ma. Groupe parlementaire bi mu bokkoon jaale si wun ma. Loolu du ma ko fàtte malgré lu ma ànd ànd ak ñoom. Soxna Aïda Mbodj jaale si na ma, yenn na fa. Ñoom Mame Diarra Fam waa PPDS, Karim Wade yónnee délégation, ni ko Macky Sall yónnee keneen yónnee ko. Mais loolu bu fekkente ne am na ci histoire boo xamante ni yow benn bis lay doon sa àddina, mais ki la ko defal yëg la si bokk ko yow doo ko fàtte. Ak lu metti metti politique day jeex, mais nit moo fi des. Man bi may ànd ak dem ànd ak Ousmane Sonko metti woon na trop, bu doon nguur wala alal du ma ànd ak moom, mais ma choisir ànd ak Ousmane Sonko di ko jàppale ba dugg si kaso. Malgré que li am sama diggante ak moom yépp mi ngi tàmbalee si bi ma duggee kaso, ku ma seet si wut, yëguloo ma, jëloo ma avocat, ma nekk si kaso bi 30 fan, xaw a frustré wu mer, parce que lu bu ma gisee koo xamante ni gisul koo xamante ni daana nekk ak moom ci bu mettee damay xaw a am jaaxle. Néetawaay bi ma génn sama yaay gaañu, ñu tollantiwaat ko jaale si woon ma, gisuma leen, nga boole ko naqar ba nga amoon mu ñaar naqar, kooku bu yàggee da koy téye sa si koy xeexal. Waaye bu dig-dig amee nag, moom bi mu nekkee si kaso bi ma dem seeti ko, malgré que amoon na divergence si diggante bi, mais ginnu ko am ci loo xamante ni moo ko sàkku. Mais suba damay fàtte lépp ànd ak moom, parce que man bu ma ko toppoon du ma ko seeti, mais man yéene ko mu génnoon, moo tax ma jëloon initiative dem seet Sëñ Muntaxa, mu yar ma si Macky Sall ak moom, ma dem seeti ko.
Après nga ànd ak Nga ànd ak Amadou Ba.
jàppale ko. Ma ànd ak Amadou Ba parce que Ousmane nekkul candidat.
Loolu tamit La ñu bëri mënta comprendre.
Waaw, ñoo xam, parce que ku mën a ànd ak Mimi Touré, fal Mary Teuw Niane, fal Abdourahmane Ani Parce que Ousmane nekkul candidat.
Loo doon wut ci Amadou Ba? Ak ni nga mel ak sa doomu. Ñu bëri loolu lañ la mere.
Mais Ousmane nekkul candidat, bu doon soo ma defaat ko. Bu doon suba Ousmane nekkul candidat, nekkuma candidat, du ma jàppale Diomaye parce que doyuma, awma si droit. Awma si droit. Man Ousmane la, bu dul Ousmane kun ma joxoñ damay lànk, parce que joxoñ moo tax tey baaraam bi dëng, parce que joxoñ day dëng lu baaraam. Tey joxoñ gi ñu joxaloon Diomaye moo tax réew mi mel ni tey waa Pastef ñi nga xam ñoo watloon Diomaye ñoo gën a réccu loolu, ba ci Ousmane Sonko déception bi mu si am xamu ko, te man xamoon naa si dara te mun moo taxaw di ko wax. Te laaja directeur yi gën a jege Ousmane Sonko fi may wax yow ne décision bi ma doon jël ànd naa si ñoom, parce que dama lay wax ne la Amadou Ba musuma ko xam, musuma ànd ak moom pendant 12 at Macky Sall. Campagne dem na ba des 6 fan, Diomaye woowu ma, Ousmane waxut ak man ci lan waxantoo man ak moom. Amadou Ba ñëw na seet si ma, dig ma defar Touba, génne Ousmane Sonko, ma ànd ak moom ngir Touba. Man Touba bu ma ko doon def di dee ma def ko ngir Touba. Bu doon suba Ousmane nekkul candidat, nekkuma candidat, bu Diomaye nekk candidat, Ousmane ni ma jàppale Diomaye, ma lànk, parce que man Ousmane moom ma dund lu ma.
Fayul sama location, fayul samay kër.
Loolu leer na.
Jënd lu ma oto, falu ma, mënuma fal, mënuma folli. Pan sëñ Tuubaa fal moo may folli, te bu may folli ko day fekk ma faatu. Li ma am ma ëppale Ousmane, ëppale Diomaye, parce que am sëñ Tuubaa Mbàkke jeexuloo dara. Kon ku mel noonu da ngay ànd ak ngir bëgg réew mi. Damay bi sax samay xar yu bari naan ma yow da nga ñàkk fayda parce que ngay ànd ak ñi te bëgguñu la. Ma ne ko jëmmi Ousmane moo ci am solo. Xooluma ku ma bëgg, ku ma bañ ci jëmmi ci Ousmane. Ousmane mi nga xam moom bëgg na ma, xam na ma, yëg na ma, safoo na ma, kooku laay jàppale ngir réew mi. Mais tey bu fekkoonte ni du Ousmane, kenn waxatu ko, parce que nekkoon opposition di xas nguur gi moom gënoon a yomb nekk au pouvoir di défendre nguur gi, parce que nguur gi defagul dara. Da ngay défendre koo xam ne defagul dara, malgré que ak lu métti métti ñoom nga ànd si position yi. Parce que man mi rek victime bi muy dund si nguuru Diomaye Faye bii, mais ku ma ko waxoon si àdduna du ma ko gëm. Parce que man
Ñu jeexalee foofu, nga ne victime ngay dund ci Yow mënoo dund, mënoo dund victime ci nguuru Macky.
500 millions. maanaam Mais gu ko raw laay dund.
Nga wëlbati ko waat di dunduwaat victime.
Ma ne gu ko raw, man demi milliard boole ko nan ma ko depuis maanaam 2 at ngi nii, maanaam xaaju milliard sama xaalis, samay bien yoo xam maa ko moom. Nguuru Jomaay boole ko nan ko ci sama maanaam ci 2 at yi. Ci ay terrain yoo xam man maa ko moom. Am naa ñetti terrain BEWA, terrain bu nekk mi ngi jar maanaam 150 millions. Ça fait ñaata la?
450.
450 millions. Am naa terrain 300 mètres carrés fi nga xamante ni maanaam mooy hangar pèlerin, ñu boole ko, ça fait 200 millions. Loolu ñaata la?
Ah, 650 millions.
650 millions. Ewasen am naa fa terrain 150 mètres carrés, y a 80 millions. Ñaata la?
Mu nekk 730 millions.
Am naa ñaari terrain yoo xamante ni dañ ko bloqué Guédiawaye, terrain bu nekk 15 millions ba 20 millions lay jar Guédiawaye.
Loolu kay moom
Loolu ñaata la?
Daanaka yàgg nañ milliard.
Am naa cinq terrain Mbourkat yoo xamante ni benn bi lan may doog a delloo, quatre dañ ko bloqué. Loolu ñaata la? Parce que milliard man maa wax loolu rek, yoo xam ne nguuru Diomaye ñoo ko bloqué te mënu ma dara.
Peut-être di nga ci jot.
Non, même bu ma si jotut.
Est-ce que yaa ngi entreprendre aussi ay démarches?
Même bu ma si même bu ma si jotut, dama leen la même bu ma si jotut.
Moo xam
Du tee ma ànd ak Ousmane Sonko.
Non, Mais loolu moom da nga ci war a jot.
Parce que teguñu ko si yoon.
Mais loolu moom da nga ci war a jot.
Parce que teguñu ko si yoon.
Est-ce que yaa ngi ci démarche yi?
Wax naa, parce que démarche mënul passé.
Waaw.
Ousmane Sonko bi ñu nangoo samay terrain fayee ma bewaa, ñu nanguwaat ko, moom mu wax ma ni ma bu ñu jotee ci réew mi daan la ko delloo. Ba tey defaguñ ko. Muy ñett terrain yi nekk bewaa. Hangar pèlerin mënu ma ko jënd 70 millions, am quitus levé, am autorisation de construire, bëgg a tabax sama kër wala ma jaay ko. Ba tey mënoo am accès pour àgg foofu noonu. Ba tey jéemoon si dara. Loo wax ñun Ousmane Sonko la. Boo demee lijjanti kenn, ñu ne Ousmane Sonko moo ko bloqué.
Jéemoo gis Diomaye?
Mais bind naa Jomaay, wax naa Jomaay, Jomaay boole ma ak ki nga xam mooy directeur cabinet, boole ko dossier yi lépp, jox naa ko ko. Sama passe diplôme sax nangoon ko renouveler ngir ànd gi ma ànd ak Ousmane Sonko. Loolu jaaru na.
Sa passeport diplomatique.
Diplomatique nga xam Abdou Diouf laa ko tàmbaloon am ba fi may wax ak yow nii. Jomaay jox ay jigéen ak ay xale yu ndaw ay passeport, man Cheikh Abdou Bara Dolly nangul ma parce que dama ànd ak Ousmane Sonko, ànd ma ak ñoom.
Loo jot ak Diomaye?
Mais jotuma ak moom dara. Man Diomaye bu ma sañoon mu réussir, man jotuma ak moom, dama ko xas, du ma ko wax dara, parce que mooy njiitu réew mi te xamante ne ñaari yoon leen ma si gisee, mais surtout ma ma relation aw ma si droit. Sonko laa jàppale. Pomme de terre moom pataas sama gënal pomme de terre. Loolu kon si mere kay xanaa. Te loolu dama bëgg maanaam ñu xam ne kilifa diine yi ci réew mi leen bokk, parce que lu Abdou Diouf, Senghor, Abdoulaye Wade, Macky Sall, lu ñu daa defal kilifa diine yi, nga ñëw toog war fee def 5 ans ba koo xañ kilifa diine yëpp, mais yaa ngi problème. Te bu doon Sonko du ko xañ kenn. Moo tax il faut ma lancer ko appel na ubbi ay bunta wax ak kilifa diine yi.
Loo ko bëgg a wax pour daaneel sujet boobu?
Li kilifa diine yi moom nañ leen jox seen wàll. Kilifa diine yi parce que day ay ambassadeur lan di seet seen taalibe.
Mais yow da nga cee boole homme politique, sëñ bi.
Mais après, mais war naa ko am. Man député laa woon, am naa ñaari mandat. Sama institution war na ma may sax man ma nekk, parce que boo liggéey réew mi ba pare, réew mi da laa war delloo njukkal. Mais loolu waruñu ko bloqué parce que dama ànd ak Ousmane Sonko. Beneen bi mooy Ousmane Sonko laay waxal directement. Sénégal lu fi bloqué, ñëpp neen yaa ko bloqué. Boo demee impôt lijjanti, ñu ne Ousmane Sonko la. Boo demee douane lijjanti, ñu ne Ousmane Sonko la. Boo demee fenn li, ñu ne Ousmane Sonko la, parce que mënuñoo def dara tant que jox autorisation. Mais terrain yi jàmbur yi nga xam dañ ko bloqué, sama terrain yi bokk si te nga xam ko yow, jox la autorisation, jox ma samay terrain, parce que maa ko moom. Wane naa preuve yëpp ni damaa jënd. Géej waay jox nañu ma, delloo nañu fa ñett ci juróom yi ma yoroon, des na ñaar. Ministre de urbanisme bind naa ko lettre, wan ko samay terrain ni ma ko amee ak fi ma am, nan ma delloo samay terrain. Mais nit ki mënoo di topp ànd ak moom ba pare, sëñ bi, ñu boole ko si yow si 2 at, da nga naan bàyyi fi Macky Sall mooy gën sax. Mais mention loolu, mais mënoo si dara, parce que comme Ousmane Sonko lan wax ni moo bloqué, Ousmane Sonko sama xaar la, man mun ma xas Ousmane Sonko parce que moom la àndal. Waaye am na yoo xamante ne rafetul aussi, parce que bu fi Macky Sall nekkoon, kenn du bloqué samay terrain ak lu ma bañ a ànd ak moom. Ñett terrain yi d'accord, mën nañ ko bloqué, parce que lii comme si nguuru Macky Sall laa ko jënde woon, te ñi ma ko jaayoon, ñenn ñi homme lan bokk, ñenn ñi nekk ay politiciens, ñenn ñi faatu nan. Mais mënoo ko tax. Imagine am na si benn xob ñaar terrain yoo xamante ni ki ma ko jaayoon dafa faatu.
Oto ba ma ko jëndee woon, kilif ki koy dawal mi ngi fi, benn Mercedes S580 bu noir ma jëlee Amérique, ñu jaay ma, ma wàcc ko si ñaar terrain. Kooku mi ngi dawal oto bi, ki ma booloon ma jox ko oto bi, kooku faatu na. Léegi oto baa ngi daw, ñàkk naa sama oto, ñàkk sama terrain. Waa ji ma seqaloon faatu na, léegi nan laay def? Mais xam nga dafa metti, te aussi nit mënul wax lépp, parce que boo waxee ñu ni voilà, mais dafa metti quoi, parce que ñun ay homme d'affaires lan, opérateur économique lan, kilifa diine lan, ñu bari yaakaar ñu. Man li may dunde par weer di fay 10 nit fi mu toll nii par weer, moom laay fay 10 nit, dama leen di fay par weer. Dégg nga, mënuma lekk sama revenu yi may am, mais ñi aju si man dafa bari ak waa Touba gi war dimbale. Te milliards yoo xamante ni 2 at Diomaye Faye boole ko nan ko ci samay terrain yoo xam maa ko moom, mën naa ko jaay, jëndiwaat ay parking oto, jënd si lii, jëmbali si waa Touba. Yooyu yëpp dañu ko bloqué te mënuma wax dara. Mais nañu ko delloo s'il vous plaît, parce que moo gën nag, ah, parce que am na yoo xamante ni boo ko poussé ba mu sës ci mur bi, bu yàggee dana am ay kii quoi. En tout cas maa ngi lay remercier bu baax.
Waaw, tàggoo bu dul tàggatu.
Merci. En tout cas sant la, gërëm la rek. Xam nga léeg-léeg da nga wax, mais da nga waxaale ay nit, parce que même malgré que terrain yi tout maa ngi dund, maa ngi dox, kenn xàmmewu ko si man, mais léeg-léeg da ngay am cœur de cœur boo xamante il faut nga wax ko. Parce que àddina fi la ñu fekk, kenn ku ne yaa moom sa yëf. Ñoom am ñoo xamante ni ja danañ si reet ni waaw wala alhamdulilah, parce que nangu nañ yëf Cheikh Abdou, parce que ñoom buñ sañ ñu bari buñ sañ Cheikh Abdou Bara Dolly li mu amoon du ko amati, mais loolu Sëñ Tuubaa la, kenn mës da liggéeyum ndey la.
Ah, ba tey mbañeel gi ngi continuer.
Ah waaw, mais nit mu am na ñoo xam ne mun ñu bëgg ku baax. Am na ñoo xam ne mun ñu bëgg ku baax.
Fii lañ ko fekk.
Am na ñoo xam ne mun ñu bëgg ku baax. Ousmane Sonko maanaam fi mu toll am na ñu ko bañ ñoo xam ne defu leen dara. Cheikh Abdou Bara Dolly am na ñu ko bañ ñoo xam ne defu leen dara. Am naa ne benn ànd boo xamante dafa am benn waa Pastef bu ñëw fii, ah. Boo xamante tey benn chroniqueur bu ngande bu ñu ñuy wax. Bi na moom man jafe-jafe dafa dem benn Canada, benn koo xamante ne day live di wax lu ko neex, mu ne waxal ci Cheikh Abdou Bara Dolly wax ju bon quoi. Kooku wax ko loolu, yónnee ko ay affaire ni ko Cheikh Abdou Bara Dolly bi ko Macky Sall jàppee dañoo fekk si biir téléphone am bi ay vidéo pornographie, ay nangam nangam. Wax ko kooku de. Kooku dafa ma live lu bon lu nekk mu wax ko si man. Assane Diouf mi maa ngi ko nuyee passage, Assane Diouf.
Assane Diouf ñu ngi koy
Waaw, maa ngi koy nuyu. Assane Diouf ñëw sama kër, daa ni ma: "Yow da nga xam diw?" Ma ne ko: "Xaw ma ko de." Mu ne: "Waaye li mu wax si yow?" Ma ne ko: "Xaw ma de." Mu daal di woo diw moomu, diw daal ne ko: "Man de xaw ma Cheikh Abdou. Cheikh Abdou daal li ma dégg sama nit ku baax la, waaye diw chroniqueur moo ma ko envoyé parce que dafa am problème ba pare jox ma xaalis ni ma naa xas Cheikh Abdou."
Noonu la ñuy def.
Ma xas Cheikh Abdou, waaye maa ngi lay jégalu, dimbale ma ngir Yàlla, baal ma. Diw ma ma ko def naa nangam taa ndeyam saawa ko de. Diw moom tey am naa ak moom problème, te diw moom chroniqueur boo xamante ni nit ñaa ngi wax te lu mu wax nit ñi jàpp ne dëgg la.
Yàlla.
Bi ma amee problème ak le maire de Fantôme bi nommé fan yee nga xamante dañoo sàcc maire Barthélémy Dias jox ko. Dafa fa benn waay bu nekk Amérique, benn waay bu xaw ma sant an xaw ma dañ ko yónnee xaalis, xaw ma kooku attaqué ma si média yi, parce que kii la amul problème, parce que kii xam na ni bu ma amee problème, xam na li ma wax dëgg la, mais mënu maa mu défendre boppam, ñu yebal ku nekk Canada kooku di ma, ku nekk Amérique kooku di ma attaqué. Loolu la nit ñi def. Am na ñu nekk France ñoo xamante nii dañoo am ay renseignements ci Ousmane Sonko yu baree bari, dañ koy jox maanaam yenn laay fay chroniqueurs yi. Même Ousmane Sonko téléphone am, am na ñoo xamante ni dañ koy écouter te nekk Paris. Mais y a un problème bari na loo xamante ni
Non, sëñ bi, li nga joxe nii c'est une information.
Mais mooy lu wér. Ñu ngi France, daw dem France, su di doon topp ñu daw dem France, ñooy wut ay affaires yoo xamante mënuñu ko génn, ñu koy jox ay nit pour ñu yàq deru Ousmane Sonko ci dëkk bi ak ci àddina bi. Lii moom lu wér la. Mais noonu mënutu noonu fu ne lay ne.
Waaye nag.
Yàlla baax na, en tout cas yàlla na Yàlla defal jàmm. Cheikh Abdou Bara Dolly fa mu nekkoon fu ko raw la nekk léegi. Ku soxla xaalis am naa ko léegi. Ku soxla jàmm maa ngi nit yoruma nguur, bokkuma si nguur. Dinaa défendre Ousmane Sonko nag.
Luy sa secret pour daaneel?
Sëñ Touba sama secret, te Sëñ Touba du jeex. Waaw.
Amoon nañ mbégte dalal ko, waaye Sénégal a ngi noonu, réew maa ngoog, diaboliser moom ak wax lu ñaaw, jëw nit ak sosal ko. Ku min ëtt kilifa yi nga dund li nu mel, ñun xam nañ ci dara, waaye jarul wax lu waay def boppam.
Merci.
Waaye ka ko yéene woon, defe naa jamono ji am na lu leneen lu mu tal lu dul waaw. Waaye nag sëñ bi, buñ la wax lu woon lu bon nit mu jaaxal la, ndax lu Sëñ Tuubaa dund, yonent bi dund ko. Yow boo ko dundul it war nga xoolaat sa bopp. Ñu nit di seeni taalibe, di seeni njaboot, buñ ko dund li ñu wax xoolaat suñu bopp. Fa may daanelee daal mooy réew mi bu lépp jàllee it, kenn ku ci nekk fexeel ba kit ak sa conscience te ëmbal nit ñi jàmm, te yéen ñëpp jàmm, ndax Yàlla mi mën lépp sax fexe na ñëpp bëgguñu ko. Am na ñu ko bëgg, am na ñu ko bañ. Kon nag lu waay def sa bopp. Soxna tuuti, amoon nañ mbégte vraiment ci sa réalisation bu am maanaa boobu ci début de semaine bi, di ko jaajëfalaat ci disponibilité am, waaye tamit ci humilité am ak modestie am. Saa buñ ko soxlaa mu ñëw ànd ak ñun ñu waxtaane actualité bi. Yal na Yàlla barkeel. Yéen ñu ñuy seetaan yi tamit ñu ngi leen di jaajëfal.
Soxna Tuuti, l'actualité est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien. Jaa ngeen jëf mbokk yi, wasalaam.
Merci.